Artiste bi joué ba pare, tey artiste bu mel ni Wally waroo ko fekk fu muy joué ne ko day bàyyi.
Du yoon.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, ci li ma jàpp daal, loolu moo nekkul yoon. Du war neen mën a jox suñu artistes yi cër. Ndaxte ñoom ñoo yóbbu drapeau bi fépp, te Wally ku ne xam na ni international la.
Mais Lamine, Wally aussi moom exemple la, Wally star la. Est-ce que moom te wala jéem a xool yoon la yoon wax mu koy mu jëm a tënku ci yoon bi wala? Comme nee nga moom Wally exemple la.
Dëgg la, mais xam nga tey kuñ fekk ci liggéeyam, yëgul lu mu demee, xamul lu xew.
Ok.
Leen rek la man mooy agence bi àndal ak kii ngeen dem waxtaan. Loolu kese la ci man, ndaxte yëgul, xamul lu xew. Tey Wally bu fekkoon ne xam na sax tey, par exemple mën na def ni artistes yeneen li ñuy def, xëy bind Instagram am que ni lii moo xew, lii moo xew, ndaxte ñu bari ba tey xamul lu xew.
Ok. Yéen au sein de Faramareen, yéen ñi seq artiste bi, yéen ñi wër artiste bi, na ngeen dundee boobu la actualité ak yan coow ngeen ciy dégg?
Mais da lay métti. Tey ñun tey bu ñu demee ba topp Wally, c'est parce que dañ ko topp ci cër bi mu jox nit. Tey ku ne xam na ni Europe boo fi nekkee ne ko artiste kese ngay topp, ndax artiste mënu laa yor. Mais cër dafa baax ci doomu aadama, ba nit ki sax boo ko message woon léegi mu tontu la. Je pense que ni artistes yëpp war nañ jël ci Wally exemple, te kenn gënu ko nekk star Sénégal. Mais lépp lu ko waaye di waxal, je pense que ni war nga ko waxal ni jox na ñëpp cër, ñëpp la yemale.
Ok. Yow depuis démb déggante ngeen wala waxtaan ngeen ci wala?
Dégguma.
Ma ne depuis démb wax yéen wax ngeen ci wala ba léegi jotagoo ko?
Non, wax dëgg fa Yàlla waxuñ ci.
Ok.
Parce que man mii maa ngi ni sax si yoon dama génnoon.
Ok.
Waxuma ci moom, message uma ko ci, mais en tant que ki nga xamante ni sénégalais la, ba gis liñ def moromu nitam. Man dama ko méttil. Tey boo gisee ñu bari di wax di caalit, peut-être waxi fant la ñuy waxee wax, te Faramareen nekk Faramareen dafa métti. Lépp lu dal artiste bi yow xol ngay waxee.
Mais li est-ce que bokkul ci li defar réew mi? Parce que yaa ngi dégg des fois yenn commentaires yi ñu ne kat réew mi il faut ñu am koy defar.
Il faut que.
Maanaam bokkul ci li defar réew, parce que yaa ngi dégg souvent yenn commentaires yi ñu naan kat réew mi dafa bokk ci lii mooy defar réew mi daal.
Day defar réew, dëgg la.
Waaw.
Day defar réew.
Waaw.
Parce que réew mi dafa manqué woon lu tegu ci yoon.
Waaw.
Mais ku mel ni Wally tey yëgul loo xamante ni ki xam la yow tamit. Ki nga xamante ni lépp lu muy dugg dafa bëgg mu leer. Tey bu xamoon ni carrément promoteur bi fay moom ci jëmmu boppam, moom bu fekkoon xaalis lañu laaj mën na ko fay, ndax am na xol boobu. Du dëgg?
Ok.
Mais ku nekk da ngay ñaan sa réew tegu ci yoon.
Ok.
Waaw.
Ok, merci beaucoup Lamine, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Jaajëf, déggee naa leen.
Jaajëf. Kooku mooy Lamine Ballago, nekk ci foofu ci Allemagne, di rakk ci Wally Ballago Seck. Alaaji, moom d'après li mu wax, ban appréciation nga ciy def?
Waaw, xam nga li mu tëjee.
Waaw.
Daf ne bu xamoon ni promoteur bi fayul, moom mën na koo génne fay. Kon ça veut dire que ni dafay dëggalaat rek.
Est-ce que du waxu fans rek? Parce que xam nga gars yi fans moom.
Waaw, non, D'accord, xam nga.
Du waxu fans kat.
Xam nga dañuy waxtaan.
Ndax Wally Seck manqué wut, te kiñ ko tuddee manqué wut, du waxu fans.
Ok.
Wax ju leer naa ñu la wax nii.
Xam nga Mame Waly moom dafa wax ni.
Mais arrêté bi sax kañ la génn?
Arrêté bi yàgg na, parce que boo xoolee làmb ji bi passé ban heure la jeex?
Parce que waa RTS moo leen doon en même arrêté la.
Làmb ji ban heure la jeex?
Parce que dama gis ne moo doon tëggal waa RTS. Te
Xam nga defoon na, non, xam nga defoon na coow bu rëy.
Pape Alé Niang daa fay.
Xam nga defoon na coow bu rëy ci li nga xam.
Tamit mi ngi indiwaat beneen débat.
Non, parce que dama gis ne bi muy tëggal waa RTS.
Non, non.
Tëggal na waa RTS.
Mais est-ce que arrêté boobu mënut a génn après ñu tëgg?
May laaj arrêté bi Mais Alaaji, il faut ñu wax, man damay laaj rek.
Waaw, non, d'accord.
Arrêté bi kañ la génn?
Xam nga xam ne.
Parce que tëggal na waa RTS ba ne saay.
Waaw.
Tey kenn ñëwut na ko wàccal. Ndax Pape Alé Niang daa fay ba man
Xam nga mi ngi politiser affaire yi.
Xoolal.
Politique ay
Mi ngi koy politiser parce que non si, parce que boo fekkee ne dañoo wax nga jël Wally Seck, ñi fi tëggal bari na.
Waaw, mais c'est-à-dire Wally maa ko mujj non.
Xam nga arrêté bi.
Mais nag soirée pa RTS. La gëj a tëgg suma la suma jum.
Ñi fi tëggal bari na.
Non, diggante bi dem na fi, dem na fi.
Tëgg na fi, tëggaat fi, tëggaat fi.
Waaw, léegi man.
Ba pare Ngom, gis nga programme démb bi, programme démb bi. Benn lépp dara luy naqari Wally Seck ak luy naqari ay fansam waru cee mën a jóg, te du ci am, te du ci mës a am. Ndax benn jigéen ñi nga xamante ne ñooy Sénégal, ku ci mel ni Soxna Batoor, moom na dinaa cité turam.
Waaw.
Ku ci nekk dangaa def dekkal cosaan.
Ñii solu seen kër maam.
Non, lu rafet la.
Ñii solu seen Ñii solu seen Sénégal.
Waaw, gis naa, waaw. Waaw, gis naa
Organisé moo am problème.
Ñii ñoo xale yu jigéen ñi présentable lu rafet. Li nga xamante ne que culture Sénégal la.
Gis naa mooy cosaanu réew mi, waaw.
Ku ko seetaan, waaw.
Problème.
Mais kii maam ci kayit kii wàllu kayit la.
Mais ñi organisé moom teg nañ
Waaw, ba tey foofu laa jëm.
Waaw.
Ba tey mën ak waxtaan bi day yàqu. Mën na day continuer.
Waaw, ba tey Yaa ngi ci biir, waaw.
Ni programme bi demee. Moo tax benn polémique bu ci war a mën a am amu ci. Lu dul nice na, rafet na. Parce que ki ko tëgg, ci luy doxal Sénégal rek lay def.
Mais daa Nga vérifier arrêté.
Ci luy neexal réew mi rek lay def.
Waaw, waaw, maa ngi koy xool, maa ngi koy xool.
Papis Niang li ko ci luy neexal Sénégal ci lay dox. Luy doxal tamit ku culture Sénégal ci lay dox. Kon programme bi.
Waaye nag nay doxal nay doxal tamit luy feesal ga fa.
Nekkul Mais loo gis lu nekk heure.
Pape Alé Niang dafa woon Wally Seck benn soirée.
Mu tëggal leen, waaw.
Mu tëggal leen ba fajar xar.
Te kenn arrêté
Waaw, loolu ci organiser ba rek.
Dafa fay.
Loolu ci organiser ba rek.
Organisation boobu. Peut-être moo jaar yoon.
Organisation ba rek. Waaw kay.
Waroon jaar lañ jaar.
Moo tax may laaj arrêté bi kañ la woon.
Waaw, dama ndànk, non, arrêté bi man mënu ma wax kañ la, dama ne la organisation soirée.
Arrêté bi. Biñ koy arrêté passé na minuit.
Non, dama ndànk. Dañoo jaar fi ñu war a jaar. Moo tax arrêté wuñ.
Ke moo tax kenn arrêté wu ko.
Ñii jaar fu ñu war te fu ñu warul jaar ñu arrêté.
C'est que promoteur bi daal promoteur bi daal moo
Xam nga lan laa lenn laa bëgg
Mais xam nga Pape kii, Pape Alé bokk ak kii nag, bokk ak kii nag.
Non, bu dugg foofu. Xam nga lii, non, dañuy waxtaan. Xam nga lan laa mën a gëm man. Xam nga lan laa gëm man, ah. Ngom.
Waaw, vas-y.
Ku toll ni Wally Seck.
Waaw.
Ni mu toll ci réew mi.
Waaw.
Xam nga waykat bu mag lan moo tax buggul bu fa kenn newul mu bañ a ñëw? Daf ci am loo xam day wàcce waykat yi. Wally Seck tey jii ñëw fekk fa trois personnes, loolu dafay wàcce valeur marchande.
Waaw.
Wally Seck joué ba ci yàgg ñu dagg soirée. Day wàcce ko tam.
Loolu yii Wally Seck côté
Surtout ay
Te Wally Seck Wally Seck man waaw, bu côté Wally Seck mën na wàcc.
kenn mënu ko wàcce. Mérito Mukk ci àddina.
Mais lu tax loolu?
Barki Seexul Xaddim, Wally Seck. Nit mu tax lu jógewul fa Yàlla.
Non, xam nga bu ñuy waxtaan, xam nga bu ñuy Maam
Mënul ci
Li ngay waxtaanee kenn du ko waxtaanee.
Maam Waalo, Maam Waalo, déggal nag fi Alaaji Fay
Fi may waxee.
Du ko dégg.
Non, mais wax dëgg.
Bu defee lu mu war a def day wàcc.
Lu tax muy wàcc?
Mais pourquoi du wàcc?
Ah, démb ngi nii.
Bu respecté déglu ñu waxtaan nag ci xam-xam te bañ a waxtaan.
Dañuy analyser.
Non, dañuy analyser nag quoi.
Non,
Waxtaan nuñ ci am parando.
Yow da ngaa-
Mais
Bàyyi waxu fan
Non, non, si te ñun dañuy analyser di wax li nga xamante ne mooy yoon da nga ñuy dégg.
mais ñun dañuy
Xam nga Wally Seck, dama lay wax benn affaire.
Ah, man kay
Ah, Waaw, vas-y.
Dama dañuy waxtaan bërki démb.
Daaw da yaa ngi may seetaan ñu.
Bërki démb la
du yoon, du yoon,
Waaye man kay ne
taxaw way ci biir Jeux olympiques yi. Non, dañuy waxtaan. Xam nga Wally Seck, soo gisee mën na la du nit ku ndaw ci musique sénégalaise.
Dëgg la.
Keroog bi ñuy jël journée bi nga xam ne dañ ko dédié woon à la culture sénégalaise pour faire la promotion des Jeux olympiques de 2026, moom la ñu tànn jël ko.
Ndeysaan.
Comprendre nga, mu joué ci parc boobu tudd Georges Valbon. Dañuy waxtaan rek. Ku toll noonu.
C'est que Pape Diouf aussi daa.
Bàyyi ma daane, bàyyi ma daane. Ku toll noonu.
Bàyyi ko mu wax fu neex.
Bul def amalgame nag.
Waaw, ok, vas-y.
Ku toll noonu am na ci loo xamante ni waru koo dal.
Dëgg la.
Li tax waru koo dal mooy non seulement baaxul ci image am. Li tax baaxul ci image am mooy nekk na nit koo xamante ni musique sénégalaise dañ ko respecté. Te donc mu nit ki su ma nee la day wàcc, day yàq image am laa lay Day yàq image am, foofu laay waxee.
Day yàq image am.
Xam nga bu doon moo ko def.
Waaw, non, dafa naan.
Ci la yàqee image.
Bàyyil ma daaneel. Donc problème bi mooy njuumte boobu man du ma ko jiin Wally Seck.
Dëgg la.
Les organisateurs laa koy jiin. Non, da ngay def ndànk.
Yaa ngi doog a
Les organisateurs laa koy jiin.
Léegi tudduñu Wally.
Comprendre nga li ma la Wally Seck ñëw jël micro taxaw sur scène waaye lay def.
Waxal, waaw.
Ak ñi nga xamante ni par exemple clause contrat bi ñoo ko waroon a lire, xam ni lii ak lii moo ci ne. Tout ce qui est organisation ci wàllu administration, ci wàllu je sais pas, lépp loo xamante ni bis bi laaj na ko ak li war a yoonal bis bi. Entourage am ñoo ko waroon a xool parce que lépp moom mënul nekk fépp. Comprendre nga, lii c'est une erreur boo xamante ni pour man dinañ ci tirer enseignement.
Leçon.
Parce que Wally Seck du seer te xam na li nga xamante ni war na koo mën a yàqal. Te j'espère que ni lii ko dal nii, la prochaine fois dootu ko dalaat. Xam nga, dama lay wax benn affaire. Wally Seck moo dépassé fu muy liggéeyee ci amateurisme.
D'accord.
Comprendre nga.
Waaw, foofu nag am naa lu ma lay relancer tuuti rek. Man su ma amee lu ma ciy wax rek mooy préfet niñ ci tudd, bu fekkee moo joxe ndigal li.
Dégg naa daal.
Léeg-léeg jurisprudence baax na trop.
Ah, négocier ci suuf quoi.
C'est-à-dire waaw Maanaam Wally ñu nga ca musique ba fi ne tàmbali naa neex. Ñetti morceau rek la way. Gars yi fay nañ seen xaalis, organiser nañ, sonn nañ, mais nag am na défaillance ci wàllu administratif. Nañu teg seeni note pare dem jébbal ko courrier mu dem fay. Tolérance dafa am solo. Mais am na ci loo xam ne nii waruñu ko ne man wax dëgg Yàlla bu doon man mënuma ko moom.
Dafa ñaaw quoi.
Asa police sax ñëw di ko dagg.
Waaw.
Moom way na ba bëgg a jeexal.
Trois morceaux.
Ñoom ñoo ko wayal ka ñoo ne ko carrément.
Trois morceaux.
Way Baba Thiam.
Maam Waalo nag yow.
Déglu leen ma.
Woy
Trois morceaux la way.
Bàyyi bàyyi ko mu woy, waaw, demal demal.
Non, Maam Waalo, non, Maam Waalo.
Mais bu la ko dagalee tamit nag.
Waxtaan.
Ah, am na bàyyi ko mu wax.
Ndeysaan, ñëpp xam nañ digganteem ak Waly.
Vraiment.
Yëf yi sax da koo laal. Parce que waa ji wax na ko léegi nii, nee na fa nekk Faramareen neexut.
Dafa neexul, waaw.
Te ku nekk xam na ne fa njàpp soo ñëwee ba yëf ya commencé neex, fa lañ ko ne tàppit taxaw.
Ma laaj la, ma wax la benn. Xam nga ni Maam Waalo maa ko gën a bëgg Waly foofu.
Non, seen mbokk la.
Waroo bëgg Waly.
Non, xam nga dafa am
Waly kenn gënu koo bëgg.
Xam nga dama ne la fi njàpp soo yéegee ba muy neex, fan lañ ko ne tàppit taxaw.
Ok.
Loolu neexul kenn.
Ok. Mi ngi noonu, ñu avancé un peu ci benn actualité people.
Voilà.
Ah, Maam Waalo, Fouta Ndiaye Tampi mii la ma dégg ci moom.